Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibi yëpp, di nuyu ñi teew ci jotaay bi yëpp, di teg loxo nuyoo boobu ci loxol ki nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi, di Sëriñ Fallou Bousso mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso. Di am mbégte bu baax a baax ci teewaay bi nga xam ne lislaam rek moo ko tax a jóg, ndax yaatal lislaam ak gën koo yàkkali moo tax ñu teew fii. Kon ni ngi ci am mbégte bu baax a baax, waaye di ci ndokkeel jullit ñi fi teew ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ñoo ngi tudd Basiru Bousso moom Baye Serigne Bousso moom Serigne Mbacke Kanni. Waaw, dëkk bi moom Serigne Mbacke Kanni Bousso di doomi Serigne Bousso bi, Serigne Bousso bi mi nga xam ne moo soxna Jaara Bousso ñoo bokk lépp, muy nijaayi Serigne Touba. Serigne Bousso bi moom moo jur Serigne Mbacke Kanni. Serigne Mbacke Kanni kon doom la ci Serigne Bousso bi, ci ay doomam la bokk. Serigne Mbacke Kanni moomu nag moo sanc dëkk bii. Wax nañu ne mi ngi ko sanc ci ay diggante 1918 wala 19, diggante boobu. Kon bi mu koy sanc ku baax ki mi ngi fi, ndax ni nga xam ne mooy aaday yoonu murit, ku ne xam na ne Mbusoobe, rawatina Sëriñ Mbusoobe, ku ko dégg wala nga xam ko, seenub ëtt la fa nekkoon mooy xam-xam ak ragal yàlla. Ab néeg la boo xam ne loolu lañ miinoon ci ñoom, xam-xam ak ragal yàlla moom lañ miinoon ci ñoom. Ba Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu seedeel na leen ko, seedeel ko Sëriñ Bousso bi, wax ko ne ko ñun de dañoo am tawféex, ndax lépp loo xam ne rek jóge na ci Sëriñ Bousso bi dañuy fekk mu doon ndab lu set wi ci loo xam ne def ca la nga cay def rek moo cay des, waaye duñ am dara luñ ciy dindi. Ngir sëñ Bousso bi ak njabootam da leen a waajal waajal goo xam ne alxuraan ji dana mel na mu war a mel, xam-xam bi dana mel na mu war a mel, waaye jëfe yooyu ci la leen fekk. Moo tax Sëriñ Touba daan wax naan Sëriñ Bousso bi day noppal na ma, ndax njabootam gi mu ma jox ku ci ne damay fekk lañ ca war a def ci xam-xam akuk ragal yàlla mat ca sëkk, nga xam ne amul luñ cay dindi. Sëriñ Touba nag ci ak mbaaxam képp kum defar li ci ëpp da lay digal nga sanc ab dëkk boo xam ne ca ngay yaatalee am njàngaleem di ci yare. Moo tax Sëriñ Mbàkke Kanni sancoon dëkk bii ñuy wax Touba Kodialé Bousso, mi ngi ko sanc ci 1918 digg jàpp 1919 ci la ko sanc. Bi mu ko sancee it, li Sëriñ Touba taxoon mu sanc Touba mooy daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi, mooy jàngale ak yar. Xam ne liggéey boobu mënta ànd ak jaxasoo ak li ëpp ci mbooloo mi, looloo taxoon mu sanc Touba. Sëriñ Mbàkke Kanni it li tax mu sancoon fii Touba Kodialé Bousso, li taxoon mu sanc ko, donga yi nga xam ne ñoom la àndaloon bëgg leen a jàngal alxuraanul karim, waaye bëgg leen a yar yarub lislaam, taxoon mu sanc ko ànd ak ñoom nekk fii di leen jàngal alxuraanul karim, waaye di leen yar ak it di leen tàmmal dundee seenu ñaq, di liggéey di lekk lu lew comme ni ko mag ñi aada woo woon, te jëfandikoo xadis boobu nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko wax, waxoon na ko, mooy li gën ci li nit ki jëfandikoo mooy aw ñaqam. Kon mag ñi loolool moo doonoon seen aada, di nekk ci àll bi di bay di dundee, waaye di jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam, di yeete, di yare. Kon looloo taxoon mu sanc ko. Fii ci ginnaaw wax nañ ne fii la am na garab gu nekk foofu, foofu la daa toog di jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam, di yare. Waaye it mandarga moom ngay gis te mooy bassin bi, bokk na ci yi nga xam ne nee nañ defoon na ko fi ngir mu doon loo xam ne wax nañu ne daanañ jamonoy nawet daanañ ko duy ba mu fees, ngir jamono yooyu ndox dafa ñàkkoon ñàkk goo xam ne.
Yéggi na dayo. Bassin bi suñ ko masaa duy, li ëpp ci tund wi bari na ñoo xam ne fi lañ daa wut seen ndox. Kon dëkk bi cosaan la joo xam ne li ko taxoon a jug rek, li taxoon sëriñ bi sanc ko mooy li taxoon sëriñ Touba sanc Touba, mooy jàngal nit ñi, yar leen, xamal leen seen borom, fi ñu war a teg seen tànk ak fi ñu ko war a teggee. Loolu nag laajut ab jaxasoo, moo tax mu sancoon fii. Te loolu it la fi nekkee woon ba keroog muy jóge fii di dem Njaareem war a jiite ji. Kon daal ci tënk looloo taxoon mu sanc ko 1918 jàpp 1919.
Aoudu billah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci jataay bi nga xam ne jataayu lislaam la, jataayu jullit ñi la. Kon jullit ñëpp lañ ci ndokkeel, ndax ndami lislaam lay doon, woote jëm ci lislaam la. Dañ ci jëlee nag ki nga xam ne moo jiite njaboot gi, njaboot sëñ Mbàkke Kanni, nga xam ne fii ab béréb ba ma sëñ Basiir bu ñëw nañ sànq, mooy suñu baay Baay Fàllu Buso, ak magam ya ko fi jiitu woon sax ci amoon yéene ba dox bi agsi ba agsi ñoom. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala li nga xam ne moom la ñu naal tey ci mooy fonde fi jàkka, fonde fi jumaa, Yàlla àggale ko jàmm ak salaam, te ñëpp bokk fekke ak tal ci ànd ngërëm Yàlla subhaanahu wa taala. Ginnaaw loolu nag, li nga wax jàkka moom day béréb boo xam ne bérébu lislaam la. Jàkka Yàlla moo ko moom. Jàkka mbir la moo xam ne mooy tabax bi njëkk ci lislaam, ndax boo xeeloo rek ci gàttal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk muy am kër ba mu gàddaay jëm Medina am na jàkka ba noppi. Moo tax bo ba jamono ba mu ñëwee rek la wax ñu tabax jàkka, waaye participer sax bokk ci liggéeyu jàkka ja. Jamono boobu mi nga àbb, ñu ngi ko àbbal kër mu ngi tuddee Xaalid ibn Zayd, mu nekk fa. Kon loolu day teg ne jàkka moom mooy li gën a yitteel. Histoire ba tey nettali na jàkka ji bañ koy tabax moom daa participer moom sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci tabax ba, di yenu di demee ko ñëw comme saxaaba yi. Ba saxaaba yi daa ko wax sax di ko wayantoo: la in qaadna wa nabiyu yaamalu la daak min al amalu mudallalu. Bis buñ toogee yun sasam di liggéeykat, loolu jëf la joo xam ne jëf ju réer la. Lu jiitu sax Madina sax man ngaa wax na Quba, ndax bi mu gàddaayee jóge Madina njëkk mu ñëw Madina, fekk ajuma tase ca Quba la, foofu ñuy wax xuruur waadi Raanuna, foofa la ko ajuma jot mu fonde fa premier jàkka ci lislaam. Alquran wax na ko: la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fiihi fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Afaman ussisa bunyaanahu ala taqwa min Allah wa ridwanun xayr amman ussisa bunyaanahu ala shafa jurfin haarin fanhaara bihi fi naari jahannam wallahu la yahdil qawma zalimin. Jàkk boo delloo ci alquran rek da nga xam ngëneel li ak ngëneel li lim am ak ngëneelu tabax jàkk lim am ak ngëneel fonk jàkk lim am. Yàlla ba borom subhaanahu buy wax ci suuratu Tawba: innama yaamuru masajid Allah man amana billahi wal yawmil axir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yaxsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin. Nee na ñiy dundal jàkka yi kat mooy ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, yor melokaan jullit ñooñu. Jeexal aaya ba nee na ñooy ñi nga xam ne kon ñooy ñi Yàlla gindi, ñooñ nag ñooy ñi taxe. Kon foofu nga xam ne day mel ne njëkk ci mandargay mandarga la, maanaam ci ne kat kii ku gëm Yàlla la, ku baax la, boo gisee muy fonde jàkk wala muy taxawal jàkk, dundal jàkk. Dundal jàkk na max naa bu xóot la, mën naa doon maanaam ci wàllu xis yi, maanaam wàllu matière tabax moo ci jiitu, ak wàllu maanaa. Képp ko ci laal rek kon day mel ne ngëneel loolu am nga ko. Wa id yarfaa Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Beneen xissa la, Yàlla moo koy wax ci alquran di nettali Ibrahim ak Ismail ba ñuy tabax jàkka ji ca mooy Kaaba ga, di wax naan rabbana taqabbal minna. Jëf ju rëy la, ñu ñaan nag Yàlla mu nangul leen, innaka anta samiul alim. Gis nga ba fi mu ne gis nañ ko jamono bañ koy def booba ci wéet la woon, ñoom rek ñoo fa nekkoon, waaye tey yaakaar naa béréb bi gën a siiw ci àddina bi mooy jàkka jooju nga xam ne kat mooy Kaaba ga. Kon mbirum jàkka ñëw na lool, fees na ci alquran alkarim, fees na ba tey ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na xadis boo xam ne bu ma ko waxee daanaka ñëpp xam nañu ko mokkal: man bana masjidan lillahi wala man bana baytan lillahi walaw ka mafxasi qataatin aw asxar. Am na xadis yoo xam ne comme riwaayat Ibnu Maaja loolu aw asxar, Ku tabaxal Yàlla jàkka ak donte daa toll ne fa piccum perantaan di tàgg wala sax lu ko gën a néew, banallahu lahu baytan fil janna, Yàlla tabax la kat néeg ci àjjana. Loolu borom xam ko boo demee ci Alxaafis Ibn Xajar bi mu koy firi na ne andi na ñaari firi. Benn firi mooy loolu da jublu xaabaabal, ndax jàkka moom mënut tuuti tuuti ba toll ne tàggom perantaan wala mu gën koo ndaw, foo demee ne kenn mën faa julli sax bañ koy tudde jàkka. Waaye mu ne loolu maanaam waxiin la rek ci ne kon lu mu tuuti tuuti rek teewul yoolam ci àjjana mooy Yàlla tabaxal la ko kër ci àjjana. Ana beneen firin ba tey booy ñenn borom xam firi kooku mooy ku ci participer koo xam ne maanaam buñ partagé woon ñi ci dugal seen loxo, yow da nga ci am lu toll ak tàggum perantaan, teewul da nga am ngëneel toll noonu. Maanaam jàkka ji man ay téeméer milliard mën na koo def, waaye bu fekkee dugal ngay sa alal loo xam ne que mën naa tabax loolu rek, nga xam ne buñ ko bere mën a tabax loolu rek, am nga ngëneel jooju noonu. Kon ahadis ba tey daf fees dell ci wax lu jëm ci jàkka ak taxawal ko ak woote jëm ci ak yëkkati ko.
وزرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصتفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به ختم نحوي. وقاني بسوء ولي كان بالمنى ولي خاد إخلاصا به قد ما سوي. ولدت قديما في امتداء محمدا عليه صلاة الله ما سان لي نحوي. ولدت قديما في امتداء وسيلتي عليه سلام الله مولي ذا فسوي. ولا كل ذي علم وسائل ورتبة عن المصطفى في كل الحائز الغلو. وجيء وسول واسل واسع له ثياب به الأغنى الله عن قسوي. وسيم ووهاب وزي وسيلة إلى خير رب زي خدمها لهوي. وفي كريم واحد وحده أتى به لسوانا ما لذو الجور بالرهو. ولي نبي للبرايا رسول من به لسوانا.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu bokk jullit yeeg bokki taalibe yëpp. Man Moustapha Bousso laa tudd, di doom ci Serigne Fallou Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Mbàkke Kanni, di kilifa ak dëkk bi. Waaw, solos ndaje mi rombut ndono li nga xam ne moom la fi mag ñu baax ñi bàyyi woon, muy yëkkati kàddu lislaam ak xalaat yoon wi nga xamante ne moom la Cheikhul Khadim awoon, mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon, bokk ci Serigne Mbacke Kanni mi sanc dëkk bi, saxoon ci doon ci yar ak njabootam. Loolu moo doonoon solos ndaje bi. Mu yéene joo xam ne kilifa gi nga xam ne moo ko fi nekkal, muy Serigne Fallou Bousso, moom la am ci dundal li nga xam ne moom la Serigne Mbacke Kanni mi borom dëkk bi nekkoon, muy yar ak jàngale ak dundal lislaam. Bokk na ci li nga xam ne moo tax a jóg solos ndaje bi, ndax Serigne Mbacke Kanni buñ ne dañu koy defaral jumaa ci péncam, yàlla na te jaadu na, ndax koo xam ne bokk nga ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a jiite ci yoon wi ci jumaa, kooku yàlla nañu defal ko jumaa ci bërëb bu mel nii nga xam ne ci ndigalul Seexul Xaddim la ko sancoon, nekkoon fi mook ak njabootam. Kon buñ ne fi lañ war a teg jumaa ngir dundal li nga xam ne moom la fi Mag ñu baax ñi bàyyi woon lu yàlla la ci moo ci dëkk bi. Liggéey bi nag xam naa fi ne comme teg nañ xeer wi, danañu ko tàmbali ci incha allahu rabbi. Bu dee wàllu koppar yi nag moom xam naa teewluwuma ko dëgg-dëgg, waaye nag jumaa la ju mag joo xam ne mi ngi toll ci yaatuwaay. Bu dee yaatuwaay bi nii mi ngi nekk 25, largeur bi nekk 30. Jumaa la joo xam ne ci defar nañ ko ci anam yi nga xam ne mooy jumtukaay yu xarale yi ci wàllu architecture, ñu def ko plan, mu doon plan bu mucc ayib boo xam ne def nañ ko ngir bëgg koo taxawal. Jumaa lay doon joo xam ne it yaakaar naa bu noppee dana doon jumaa ju taaru. Xam naa dese naa teew ci man nan la toll ci koppar ak yooyu ak lan lañ ci war a def, waaye xam naa daal jumaa la joo xam ne comme jumaa yi nga xam ne moom la ñuy tabax ci yoon wi. Waaw, loolu moom li ma ciy wax mooy xam nga jumaa moom buñ nee dañ koy def mooy soññ nañ bépp jullit ak foo mën a nekk, ndax jumaa moom buñ ko waxee rek jullit ñëpp am nañ ci wàll. Fépp fu jullit nekk rek na nga xam ne jumaa ji jumaa la joo xam ne ñu ngi koy defalal koo xam ne liggéeyal na Serigne Touba ba am ngërëmam, muy Serigne Mbacké Kanni, liggéeyal ko ci fànn bu nekk nag. Kon li ma ciy wax mbokki taalibe yi mooy di leen bàyyi lay xel ne jumaa la joo xam ne képp koo xam ne am nga yéene liggéeyal yàlla, wala nga am yéene liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga am yéene liggéeyal Seexul Xaddim, jumaa ji doy na ci ab liggéey. Te lépp lu ci waay def lu nekk na nga xam ne yàlla nga ko defal, yonent bi nga ko defal, Seexul Xaddim nga ko defal, te da nga ca am seenu pay. Kon ñu ngi ciy tàllal loxo bépp mbokku taalibe, ñu ngi ciy tàllal loxo itam képp koo xamante ni kii lu baax ñor na la, ñu ngi la ciy woo di la ci bàyyi xel. Tey ñaan it ñu daje cee ngërëmal yàlla, daje cee ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daje cee ngërëmal Seexul Xaddim mi nga xam ne moo tax ñuy def. Xam naa sëriñ bi damay jot li kàddu yi sëriñ Fallou Bousso moom sëriñ Mbacké Kanni mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mbacké Kanni, jiital ci cant gi ak ci nuyoo gi sëriñ Mountakha Mbacké xalifa général de Mouride, ndax keroog bi nga xamee ne yónnee na fa ab délégation wax leen ko, joxe na ndigal, xamal itam sëriñ Fallou ne ko bu ma ko jot gi mayoon man maay ñëwal sama bopp teg si ko, waaye nag danaa yebal sëriñ Fallou Mbacké moom sëriñ Abdul Xaadir mu ñëw teg si ko ci sama tur, waaye na ngeen xam ne lépp lu ngeen fa def man ngeen ko defal, lépp loo xamante ni lii itam war na fa man mi maa ko war a def. Kon moom la ñuy jiital ci cant gi, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba lim yéenee liggéeyal Seexul Xaddim ci yoon wi, yéene ko ko liggéeyal ci lislaam, suñu borom mottali ko. Ginnaaw bu loolu wéyee itam ñu sof ci sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Abdul Xaadir Mbacké, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, yebal na fi sëriñ Sidi Mbacké rakkam mu teewal ko fi. Noonu it la ñuy sant bàyyi sëriñ Bousso Bangaaj di xalifa sëriñ Bousso be, di ko ñaanal itam mu yàgg fi lool te wér. Di sant itam mboolem njaboot gi nga xam ne teew nañ fi ci waa kër sëriñ bi, tàmbale ko ci sëriñ Xaasim Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtada teew na fi, ak sëriñ Fallou Mbacké moom sëriñ Abdul Xaadir Mbacké teew na fi, moo doon teg ci xeer wi, ak sëriñ Sidi Mbacké moom sëriñ Abdul Xaadir moom it teew na fi, ak sëriñ Jili Mbacké moom sëriñ Amdi Mbacké Darou Salaam teew na fi, sëriñ Jili Mbacké itam moom sëriñ Abo teewal na fi sëriñ Abo moom Darou Salaam. Naka noonu itam njabootu sëriñ Massamba Kanni nga xam ne ñoo waa kër sëriñ Mbacké Kanni lépp lu ñuy naan lu nekk ñoo koy ànd, seenu njaboot teew nañ fi ci njiital sëriñ Fallou Bousso ak njabootu sëriñ Maram Bousso. Noonu itam sëriñ Fallou Bousso Thierno Daaro teew na fi, ak sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Ibrahima Rendi, ak sëriñ Amsatou Mbacké mi nga xam ne moom digganteem ak sëriñ Fallou ak ci dëkk bi moom dañ koy bàyyee ak suñu borom mi nga xamante ne mooy fay mu fay ko. Yebal na fi délégation bu am solo, taxawaayam ci dëkk bi ak taxawaayam ci mbirum dëkk bi ñor ko lool, mu def fi daara ju mag, nekk fi di fi liggéeyal Seexul Xaddim. Moom it ñu ngi koy beral kàddu cant yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci Serigne Fallou, mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm te di ko ñaanal li mu yéene liggéeyal Seexul Xaddim ci njaboot gi yàlla na ko yàlla mottali, ndax taxawaay bi rafet na lool macha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Ok, suñu kàddu gu mujj nag mooy sant mbokki jullit yëpp, sant mbokki yëpp, rawatina njabootu Serigne Mbacké Kanni gi nga xamante ne ñoo bootu ci Serigne Fallou, tàmbale ko ci Serigne Hamdi Bousso ak Serigne Mamoun ak Serigne Bassirou Bousso ak njaboot gi jigéen gi yëpp ak njaboot seeni njaboot ñoom, ndax ñëpp ñi ngi ànd ak moom ci lim fas yéene liggéey, ànd ak moom ci dëkk bi, ànd ak moom itam ci jëpp yitte joo xam ne am na. Kon mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te di leen wax ne lépp lu mu fi def lu nekk yéen la ko defal, ndax moom lam daan wax rek ñun ay mag lañ, waaye na ngeen xam ne lépp luñ fi naal wala ñu di ko def rek yéen njaboot gi yéen a tax, bëgg ngeen tegu ci siraatal mustaqiim, bëgg itam liñ doon liggéeyal Serigne Touba lépp mat.
Te mata ci seeni loxo, loolu moo tax ñu di ko def. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.